Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala akrami wa ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw sant sunu Boroom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jokk ci nuyoo bu tedd bii nga xam ne moom la Sëriñ Alxaaji Fall nuyoo léegi, tàmbulee ko ca Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ci Sëriñ Xaalid mi fi nekk tey jii. Ñuy ñaan toogaay bi yàgg te Yàlla may ko naal ak mottali. Noo ngi wàcce sunum nuyoo ci Sëriñ Xaadim Mbakke mii fi nekk, di xalifaab Sëriñ Xalil Mbakke Hamza, moom borom daaru. Noo ngi koy nuyu, di nuyu rakkam yëpp, waaye di nuyu itam jëwriñam yëpp, di nuyu taalibeem yëpp, di nuyu waajuram yu tedd yi fi nekk, muy Sëriñ Xaadim Mbakke mi xalifa Sëriñ Hamza ak Sëriñ Cheikhouna rakkam. Ñoo ngi leen di ziyaara te siyaare mbooleem njaboot gi, bàyyiwuñ kenn. Di la ziyaar yow Sëriñ Alxaaji Fall, noo ngi lay ziyaar bu baax, di am mbégte ak kontaante bu baax. Maa ngi koy wax léegi, at mu nekk bu nu ñëwee ci sa kër la ñu ñuy dalal ñun ñii, waaye mu yaatu fi nun lool nag te feex fi nun lool itam, tabaarakallahu. Ba waxtu wu nu fi jógee dañuy nam ma dellusiwaat. Noo ngi ñaan loolu Yàlla na ko Yàlla yàggal. Di la sant bu baax ci taxawaay bi fii nga féete kër gi, féete fii itam njaboot gi, ndax kat ndaw lu mu baax baax baax, faw mag nekk fa wetam mu koy dolli. Mag moo xam ne Cheikh Modou Moustapha daa waxoon ne sëñ Cheikh la ko waxoon ak sëñ Mbakke Madina, muy wax ju mat a déglu te mat a dégg. Dénk bu gudd la, waaye dama ci dagg rek li ma bëgg a wax ngir mu mën koo tënk. Daf leen a waxoon ne leen kenn ku ne ci yéen ñaar, jamono gi ñëw joo xam ne njay mi dana bari lool, wax jeeg coow li dana bari, waaye na ngeen wut ñaar teg ko fi seen wet. Ñaar ñooñu nag, ñaar rekk la ñuy ànd ak yéen, mooy ëpp naa def ak ëpp naa bañ a def. Loolu sëñ Mourou Moustapha moo ko digaleen ñaari doomam, muy dénkaane bu valable ci kilifa gu nekk. Mooy jamono gi ñëw joo xam ne coow li dana bare ak njay mi, waaye na ngeen wut yaar, ñaari nit, ñaar ñoo xam ne lenn rek la ñuy ànd ak yéen, mooy ñaari baat yii: ëpp naa def ak ëpp naa bañ a def. Ëpp naa def mooy loo bëgg a def loo xam ne xam nañ ne def ga du jur yiw, wala du jur ak rafetal, wala du jur ak defar, ñu ne la ëpp naa def, nga dellu ca gannaaw. Wala loo xam ne ñàkk gaa def dana waral manki wala ñaaw, ñu ne la nangam ëpp naa bañ a def, nga daal di dem defi loola. Daan ne naka ngeen leen di tànne? Mu ne day doon koo xam ne nag dañuy doon ñoo xam ne dañuy dañ ak réer ba noppi amub reer. Noonu la ñuy tànne ki ngay jox say nopp ngir mu xalaat, mu di la xalaatal ci yenn yi. Day dañu réer amub reer, ndax ku dañut ak réer mënta conseiller kenn, mënta jox kenn xalaat ak orientation, parce que dañu ak réer. Waaye ku amul ab reer nag moom moo gën a mat a moytu, ndax ki amul ab reer moom junni bi ci sa poos bi nga xam ne buy dem nga jox ko mu yóbbaale ko rek la yittewoo. Te ki yaakaar li ci sa poos nag dootu la wax mukk lu dul luy tax du dara génn rek. Daane bu ngeen demee ba ca kanam di ngeen dégg baat yi: sañ nga ko, man nga ko, boo ko defee du la wàññi dara. Nee na su boobaa na ngeen xam ne manu leen ko, sañu leen ko, te bu ngeen ko defee mu wàññi leen dara. Cheikh Mouhamadoul Moustapha, xalifa Xaadimu Rasul, moo ko dénkoon ñaari doom yu tedd yooyu, muy sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacké Madina, muy dénk bu am solo. Kon sëñ Alxaaji, jërëjëf, fii nga féete sëriñ Xaadim, féete fi njaboot gi, di mag tey mag mu baax moo xam ne tabaarakallaahu wetti li nga leen, ndax fa ñu la tànnaloon ñeenti pàkk ak fa ñu la tànnal ñaari pàkk ak fi ñu la tànnal genn wàllu pàkk, man damay jàpp ne waxuma genn wàllu pàkk, waaye bu doon 4 mètre képp des puqus nga toog fi moo gën fuuf ci ko nam ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk.
Njaboot ak Sëriñ Tuubaa nag la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek. Sëriñ Tuubaa fu mu xas a def dara, loola dootu fa jóg mukk. Baba saa di taxaw, loola dootu fa jóg. Léeg-léeg ndaw wuutu mag ci ab toogom ba noppi làmboo dara, waaye dara joojee nag bu ñu ko seetaanee, loxo ya mën nañ koo tilimal, mën nañ koo fakkastal, mën nañ koo xajamal, mën nañ koo yàqal lu baree baree bare. Waaye mag mu sell bu lànkeek moom nag da cee jóow aw yoo xam Sëñ Tuubaa la mu waxoon genn kilifa goo xam ne ndaw la woon ñëw ci moom ba noppi doon waliyu Yàlla. Sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko diw, mu wuyu ko, mu ne ko xam nga lu ma namm ci yow? Mu ne ko déedéet day Mbakke. Mu ne ko dama laa bëgg a aar ba kenn du la góob te ñoroo, ma wutal la mberu ba doo fagg, ma wutal la mberu ba doo fagg. Mberu mooy kubéer, kubéeru nangam mooy mberu ma. Ndekete góob te ñoroo am na, waaye itam fagg itam am na. Kon yaar yooyu lu ama am solo lay doon ci gépp kilifa gu Yàlla jox cirub Yàlla tey atam niiw, mu am ay taxaw bu baax a baax a baax nam ko war a amee. Alhamdulilahi rabbil alamina. Loolu sëñ Alxaaji, njabootu sëñ Xalil gi la ko tàmbalee ci sëñ Xaadim, sëñ Seexuna, ba ci yow mii sësoog ñoom, feggoog ñoom, yéen ñëpp taxawaay yi alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye ñu doon nag ñu neex a taxawu, ndax ndaw loo xam ne doo ko fekk ci lu Yàlla gërëmul, doo ko dégg ci lu Yàlla gërëmul mukk, doo ko séen ci xaraam akuk cibeel. Wéttalam mooy téere yi ak kurus gi, wéttalam mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeñtu yoonu gaañu baax ñi. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ku ci nekk da ngay neex a gunge lool, da ngay neex a dimbale, da ngay neex a jàppale itam. Kon noo ngi leen di sant ci wet googu bu baax, di leen gërëm, di sant itam bokki taalibe yi ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am. Ndax képp koo xam ne am na fu mu féete woon sëñ Xalil ci jëf wala wax, bu sëñ Xalil demee te gisu leen ko ci wetu sëñ Xaadim, kon day mel ni loolee dëgg wutoon ci moom. Ndax jëmm fu mu génne te bàyyi fa ab taawam mu toog fa wuutu ko fa, loo doon wut ci moom war koo mën a wut ca kookee. Te taaw bii kat ku ko am fi sa kër mu wuutu la fa it, sam xel war a dal bu baax a baax a baax. Ndax li ma wax ci moom léegi rek laa xam ci moom. Kon nag lu waay doon sàkku ci sëñ Xalil mën na koo sàkku ci moom. Yàlla na ko Yàlla fayal moom Cheikh Ibrahima al Xalil moomee dem, Yàlla na ko Yàlla gën a fayal. Waaye day borom cirub Yàlla day saa yu wanee ginnaaw lu àdduna yàgg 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 yàgg, del xool njaboot ga rek. Yàlla dul nax kenn, Yàlla kenn du ko liggéeyal ba wan ko ginnaaw dem te du la wuutu ci sa kër. Yàlla boo ko liggéeyalee ba wan ko ginnaaw, moo lay wuutu ci say doom, wuutu la ci sa njaboot, wuutu la ci say taalibe, wuutu la ci say bëgg-bëgg, wuutu la ci say bañ-bañ. Moo lay féete fépp. Day mel ni Yàlla danaan ñëwal dem, man ma desal la fi. Te Yàlla nag kum desal fi barab, alhamdulilahi rabbil alamina. Moo tax liggéeyal Yàlla rek a wóor nag. Sëñ Xalil liggéeyal loon na Yàlla, loolu xam naa ci dara, ndax jaxasoo nañu ab diir bu guddi tam nag bu yàgg. Ma xam ci moom la jàpp ni ma xam ko ci moom, ku liggéeyaloon Yàlla la, koo xam ne loxoom bii li ci daan dugg ci alal bu ko doon denc ci ay banque ak di ko tabaxe, kon tey jii yéen ñii fi toog toogal ko fi, dañ leen di séen ca et njobbaxtari étage lañ leen di séen. Kon waruwaay yi gën a rafet la ñuy fekk ngeen di ko yor, koddu yi gën a jekk la ñuy fekk ngeen di ko yor, bien yi gën a bari la ñuy fekk ngeen di ko yor. Waaye kat xamoon na ne ma korkoral ma kasar kasar koy donn, moo tax korkoralul dara lu ñuy kasar kasaree ginnaawam. Xam nga lu mu defa? Dafa jël alalam daal di koy tabax ci Yàlla sunu borom, tabax bi dul màbbu, du daanu, du ràpp. Mooy faj aajoy bindéef yi. Boo ñëwee dama wopp, mu jël yóbbu hôpital, lu ordonnance yi seer seer mu nangoo jël en charge, taxaw temm ba nga jot sa wérug yaram. Moom sëñ Xalil bu lay bor jàppee bañ nar laa indil jafe-jafe, mu sol aw dallam jóg ànd ak yow ba bor yooyee nga fay ko boroom. Boo tàbbee ci jafe-jafe, caabi féetale ginnaaw, mu ne ñokket solu dallam, daawur yeble, dem na ci commissariat yi ba tàyyi. Te moom de mësta la jóg kenn ba tax koy dem gendarmerie ki police, waaye lijjanti li ci taalibe yi rek a ko taxan di jóg. Waaye xamoon nañ ci moom mbaax ak njub ak yërmande joo xam ne nii Kum masa tinu ñu tin la. Sëñ Xalil mësta tinu kenn ñu naan ko xaaral ba suba ak xaaral ba gannaaw suba. Kum masa tinu ñu tin la. Bu la fa bor bàyyee wala tooñaange, nangu naa jéggulu ko nga séqal. Bu dee bor la fa bàyyi, nangu naa fay ka nga séqal. Bu dee lu ñuy garanti, nangu na koo garanti jëm boppam. Te lu mu wax nit ñi ñu gëm ko nag, ndax lu mas a wax def na ko mbaa jiim na ko. Ku am ngénte ñëw, boo ci amul loo ci def, mu defal la ci la war lépp. Wëlbati ko àttana ñëw tuddal la sa doom, delluwaat fa mu jóge woon. Ku bëgg samp kër war a dugg ci soxna, mu sanal la, séetalal la. Sëñ Xalil maye na suuf, maye na kër, maye nay siram, maye na xaalis, maye na jur, maye na lu nekk. Te bis yii su masaa ñëw, daanaka day miras boppam, lim am lépp dana ko ci def. Sunu boroom jox ko nag daraja, may ko xam-xam, may ko ab cër boo xam ne ñëm séqal Daarul Muxti ak ñëm séqal Tuuba ñëpp xam nañu ne borom cër a ngi nii. Waaye mu jël zaahir sa nag sànge ko baatin boobee. Woyof toy ba kenn du rëng-rëng ci bunt ka xataka xat-xat la too dooraag ci moom, déedéet. Daa woyof toy, maanaam daa wàcc ba mën a ànd ak nit ñi. Ndax fa ko Yàlla tollale, bu fa tolloon kon ñëpp dañ koy yóotu muy të. Te bari waa na ku ñuy tëjë ka tijji kat nga jafe nit ñi lool, àggoo ko ci wëq, àggoo ko ci wëq moom Sëñ Xalil moomee. Waaye mu woyofal boppam. Moo tax ki gën ci nit Yàlla yi, nit ñu baax ñi, ki ci gën mooy ki ci gën a jege bindéef yi. Ndax kat garab su meññee lool ba noppi neex, sori kaw ba gone mënu cee am dara, am njool mënu cee am dara, da ngay yësam rek wala ngay yendoo joor door caa mos dara. Googu garab kat garab la, waaye am na garab gu ko dàq. Garab gi ko dàq mooy xutuufu daaniye. Garab goo xam ne da ngay tàllal sa loxo loo ndaama ndaama di dagg ca kottuteef ya di macc, mu neex lool, saf suukar ba noppi sedd tey dégg du la jam. Sëñ Xalil noonu la meloon, noonu la meloon. Moom day xam-xam bi ko Yàlla mayoon daw ci lor kenn nit nag, da daan dimbalee rek ngir jëmi Yàlla. Doon na ko fonk ak bokk ak mbokk. Moom fonk gi mu ko fonk da ko donn ci maamam Cheikh Ibra Fati. Fu mbokk nekk teg na fa ab tànkam, lu mu war a diggaale ak bokk diggaale na ko ak moom, te di ko rafetal lool. Moo tax bokk yëpp ma sant ko moom Sëñ Xalil, di dimbale mboolem mbokk yi, dimbale mboolem njaboot gi itam. Ba sun borom dikk kab dogalam, mu dellu bàyyi fi aw ndaw. Ndaw ñooñu mu fi bàyyi, at yay niiw de, at yi moom mën naa néew, ndax nit ku ne ci at yu néew ngay jaar. Waaye du am sikk sàkk ne sun borom mooy téye seeni tànk, moo leen di téyel boppam ba dara du leen mabbu, dara du leen yàqal dara. Kon noo ngi ñaan toogaay bi Sëñ Xaadim yàlla na yàgg lool. Seen wajur woo ku ko xamoon ñëw fii ci daara ji, ñëw fii ci kër gi fekk la fi nga toog.